Gan Massamba Diouf, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jàngalekat nga, professeur nga ci wàllu santé publique, sa xam-xam màcc ci, nga bokk ci comité bi sëñ Mountakha ca Touba sanc ngir mu tax ñu wattandiku jàngoro coronavirus gi ci màggal gi nu dëgmal, nga xam ni 2 ay bés sax moo ci des, ndax talaata ji ñu ne bu delsi delsiwaat ci la màggal gu mag gi, mooy màggal gi nga xam ni sëñ bu mag bi moo ko sancoon ngir ñu santale ko borom bi. Li ñu bëgg a njëkk a laaj mag Alaaji Njóogu Jën mooy, ginnaaw xam nañ mbooloo gi ñëw ci màggal ay millions, ndax xalaat ngeen ci pexem aar ñëpp ci coronavirus gi?
Waaw, jërëjëf Babacar, ñu ngi lay nuyu, di nuyu auditeur u RFM yëpp, di nuyu kilifa yi ñu bokk nekkal ci biir unité boobu noonu, di ziar Sëriñ Muntaxa, loolu sax laa waroon a njëkkee, di ziar képp bépp kilifa diine bi nga xamante ni mu ngi Touba. Voilà, li nga wax noonu nag am na solo, am solo goo xamante ni xëy na loolu la xalif bi comprendre ba tax mu teg kuréel gu mel ni unité d'alerte et de prévention épidémiologique. Ndax boo xoolee si ay jàngale Sëriñ Touba, dafa wax ne il ne faut jamais aller à la chasse sans avoir des armes, mais aussi ne jamais avoir des armes sans aller à la chasse. Loolu la sëriñ bi comprendre, maanaam ci wàllu bu ma ko doon tekki ci wolof, damay wax ne boo amee ay jumtuwaay yu lay mën a permettre nga dem jàppi dara ci àll bi te demoo jàppi ko, boobaa aussi am na jafe-jafe foofu. Ba tax na sëñ bi bi mu comprendre loolu, mu xam ne lu mel ni unité bi war na mën a nekk loo xamante ni dina mën a dimbali askan bi war a ñëw ren màggal si Touba ci contexte bi nga xamante ni bu particulier la. Mu mettre en place unité bi ba pare sant ñu ñu xalaat ci tëral ay stratégie yoo xam nit ñi lu ñu bari bari bari, bu ñu tegee stratégie yooyu déroulé ko, Yàlla mën nañu dimbale ba lenn lu ñuy ragal du fa am. Te loolu yemul sax ci Covid 19 rek, parce que dañu bëgg, incha Allahu rabbi, bu màggal gi weesoo tamit, leneen luy événement de santé majeur bu ñëwee aussi dana fekk kuréel gi mu mën a jàmmarloo ak moom.
Léegi wàllum stratégie yi nga wax ne moom ngeen di tëral, yan stratégie la, yan pexe ngeen tëral ngir moytu fàggu jàngoro ji ci jamonoy màggal gi?
Voilà, loolu boo ko xoolee dafa nekk benn plan d'action boo xamante ni bi ñu ko xalaatee dañ ko articuler ci sept axes stratégiques. Axe bi si njëkk mooy fexe ba lépp loo xamante ni doomu jàngoro la buy war a mën a dal doomu aadama ci lieu saint yi wala ci résidence yi wala ci bépp camp de séjour, ñu fexe ba loolu mën a bañ a am. Te loolu ni muy bañ a amee, am na loo xamante ni sëñ bi wane na ko déjà, ndax santaane na joxe ndigal ci taalibe boo xamante ni yaa ngi dem Touba, nga fexe ba sa masque nga yore ko, nga takk ko. Loolu sëñ bi wax na ko te joxe na exemple bi, ndax moom ci boppam gis nañ ay image, ay vidéo yoo xamante ni dafa ci takk masque ak ñeneen ñoo xam ay figure de proue lañ ci wàllu mouridisme, ñu takk ñoom it seen masque. Loolu bu am solo la. Te yemul foofu, ndax ci premier axe boobu am nañ ci aussi yeneen dispositifs yu ñu war a installer ci mboolem lieu yi ma fi cité sànq. Deuxième axe bi dafa nekk maanaam jéem a saytu ànd ak ñi ñu war a àndal ñëpp pour képp koo xamante ni njort nañ ci yow jàngoro ji, mën la orienter structure de santé yi. Loolu aussi unité bi dina mettre en place ay antennes, mettre en place aussi ay ressources humaines yoo xamante ni dinañ mën a accompagner pour identification boobu ak orientation boobu mën a yomb. Beneen axe bi ci topp mooy ñu fexe ba lépp luy barrière yuy mën a tere nit ñi gëm feebar bi, nangoo jël mesure barrière yi nga xamante ni moom moo war pour mën a jàmmaarloo ak moom, ñu fexe rompre barrière yooyu. Loolu aussi am na loo xamante ni ñu ngi ko ciy gis, mooy li ma fi wax sànq, li nga xamante ni kilifa gi moom lay def ak ñi ko wër, di lu ñuy wooyee ci wàllu socio anthropologie pédagogie par l'exemple. Loolu sëriñ bi wone na ci, moo ci jiitu. Voilà, beneen bi ci topp mooy, xam nga Covid 19 rek nekku fi, am na yeneen pandémie, yeneen feebar plutôt yoo xamante ni xëy na ñoo gën a garaaw sax Covid 19. Ba tax na feebar yooyu, bu fekkente ne fexewuñu teg benn stratégie boo xamante ni day fexe wéyal yeneen soins yi par rapport aux pathologies chroniques, boobaa aussi mën na am jafe-jafe. Loolu axe la boo xamante ni dañu bëgg a contribuer à la continuité des services.
Mais li ma wax, mbooloo ma dina bëri, ndax màggal gi moom xayma nañ ko ci ay millions doomu aadama. Boo jëlee misaal rond point ba dox diggante Mbàkke ak Touba wutali jumaa ja, gisees na ay fan nu mbooloo may mel di dem ak a dikk. Nga dem ba ci jumaa ja, rang wa jëm ci siyaare bërëb ya, rang yi day tàncaloo. Loola des koy maye ren wala deesu ko maye?
Day amam du am, wala bu dee am itam nees koy gérer?
Waaw Babacar, mooy li ma doon wax sànq, ndax boo xoolee Touba moom, chaque fois bu màggal di am day bari nit, mais ren ay dispositions particulières dañ ko fas yéene jël. Jël nañ ko sax déjà ba pare. Mooy ne tàncaloo ba nga ci doon xalaat ak ci li nga xamante ni dañ ko daan gis ci bërëbu ziar yi, déjà am na bërëbu ziar yu bari yoo xamante ni dañ leen a tëj. Mausolée sëriñ bi kese moom lañ fas yéene bàyyi mu ubbi, te mausolée boobu aussi ña fay ñëw di ziar dinañ arrangé wu de telle sorte que kenn du taxaw. Maanaam boo ñëwee doo toog pour ne da ngay ñaan, da ngay ñëw taxaw 15 minutes, 15 secondes lañ ko à peu près. Boo ñëwee da ngay romb, te ay groupe la ñuy doon.
Dana tardé, dana xat de.
Ak lu mu munti xat-xat-xat, yaakaar naa ne organisation bi nga xamante ni mettre nañ ko en place ak daayira yi nga xamante ni maa ngi leen di nuyu au passage, lu mel ni Xidmatul Xadim nekk ci biir, déjà commencé liggéey bi, def li ñuy wax système de marquage ak système de distanciation physique boo xamante ni taalibe bu ci nekk buñ la waxee nga respecté ko, jàpp naa ne di nga ko respecté, ndax murit moom li muy wéyee mooy ndigal, te ndigal li sëriñ bi joxe na ko ba pare. Jàpp nañ ne incha Allahu buñ ci yeggee lenn luy niroog jafe-jafe du am. Ñëpp dañuy taxaw pour saytu loolu, te yaakaar naa ne ku ci nekk bu dee gërëm ngërëm de sëriñ bi moom ngay wër ak nu mu munti demee, bu sëriñ bi ne defee nii rek noonu ngay defee.
Xam nañ ni itam taalibe yi léeg-léeg sëñ bi joxe ndigal itam, waaye seenu xër dem ba ci duñu sàmmonteeg tegtal yeeg ñoom seen loolu moom. Xam nga taalibe yi duñ ñëpp a yem. Waaye seetlu nañ ni wàllu masque gi, takku masque di lu am solo ci xeex jàngoro coronavirus. Taalibe yu bëri ñoom gëm nañ ni daal ñoom soit jàngoro ji amul, wala bu amee itam ñoom dara du leen ca fekk, buñ demee ca dëkk ba des na leen aar ci baatin. Est-ce que yéen a ngi xalaat nu ngeen di defee ay campagne, ay publicité ak ay yeete ci ne loo doon doon taalibe da ngaa war a sol masque?
Waaw, loolu xam nga yeete bi ci njëkk ma wax ko sànq mooy li nga xamante ni xalif bi daf ko wone, te murit royuwaayam bi gën a rëy mooy kilifaam, maanaam sëriñam, te loolu gis nañ sëriñ bi di ko def ak loo xër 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 xër. Ñun li ñuy wax mooy ne gis nga port de masque boobu noonu dana nekk loo xamante ni xëy na image bu yéeme lay doon buñ ñëwee ci màggal gi incha Allah, ndax xam nañ ne comme sëriñ bi nee na ñëpp ñëw ak seen i masque, ñëpp dina ñëw ak seen masque te dinañ ko takk. Bu fekkente ne am na ñu ko gëmuloon it, ba sëriñ bi waxee ñëpp gëm nañ ko. Loolu moom wóor nañu, te am nañ yaakaar ne boo leen si jàppee, ñi ci war a jàpp ñëpp jàpp ci, ñu diffuser information yi. Déjà am na benn vidéo buy circuler buy wone loolu, ba tax na jàpp nañ ne taalibe bu ko ci jotul la gis nga gis ko ci, jeex na, di nga mën a xam ne màggal ak Tuubaa gi kattan lii joxe nit mu am tawféex fii nii mooy nga takk sa masque, maanaam def ni nga xamante ni noonu la sëriñ bi def. Te loolu slogan yi yaakaar naa ne aussi jot ngeen ko, mu ngi nekk loo xam mu ngi wër ci réseaux sociaux yi, te taalibe yaa ngi koy gis, ñu ngi koy wone. Am na ñoo xamante ni sax jamono yii may wax ak yow fas nañ yéene bu ñu dee dem Touba dañuy yóbbaale seen i boîte masque. Waxuma benn masque rek, mais ay boîte pour ñi nga xamante ni ñoom lañ nekkal mën leen a sédd ci loolu, ñu mën a protéger wu ñoom tamit.
Lu weesu wàllu distanciation physique bi nga doon wax sànq, yaa ngi wax ne ren ci jumaa ji benn xabru rek, xabru sëriñ mag bi rek la ñuy ziar déjà. Ak leneen li mooy wàllum dal yi fi nit ñi di dal foofu tamit, xam nañ Sénégal yi dañoo bëgg ay dajaloo, ay toog di waxtaan ak yu ni mel. Bu dara xewul sax day am, à plus forte raison ci jamono jooju. Wàllu woowu lan ngeen nar a def ci wàllum dal itam ba nga xamante ne daañu respecté distanciation yi?
Waaw, xam nga dama nekkoon di dérouler stratégie yi nga xam moom lañ jël, jotuma ko yeggale, mais ba ci lii nga wax nii ci biir dal yi am na ay dispositifs yu ñu fa xalaat, maanaam am ñoo xam dañ leen fay responsabiliser. Xam nga protection des chefs religieux, loolu dafa bokk ci axe bu ñu définir. Maanaam xam nañ ne dal bu ci nekk wala fépp foo xamante ni sëriñ a fa, taalibe yi danañ fa ñëw ak doole, ba tax na war na mën a am ay mesures yoo xam ne dañ ko fa teg pour protéger kilifa gi, mais protéger waale aussi taalibe yi nga xam ne.
Sëñ Diouf, lay kër ca Touba mënees na ko utal bu ne ab seefa buy surveiller yëf yam.
Maanaam lépp ci communication la nekk ak sensibilisation. Xam nga tey jii bu ñu ne dañu sàkku ci bépp taalibe boo xamante ni mu ngi dem ci camp de séjour, mu fexe ba mu sàkkuwanteeg li nga xamante ni mooy mesures yu baax yi, takk sa masque, muy fexe ba di raxas loxoom ba mu set, muy fexe ba aussi ñu moytu li nga xamante ni mooy lekk autour du bol. Xam nañ ne loolu bernde la, waaye ren jii commencé nañ cee communiquer te dinañ continuer di ci communiquer, mooy ne dressage à l'assiette moom la ñu bëgg Ñu jëfee ko ci jamonoy màggal.
Maanaam ku nekk ak sa palaat.
Maanaam ku nekk ak sa palaat, ndax loolu aussi yaakaar naa ne gis ngeen ko.
Mais xam nga ne palaat yu ndaw yooyu itam, berde yi, méchoui yi, mën su ko teg ci palaat yu ndaw yi itam, sëñ Diouf.
Waaw, mais méchoui yi ak nu mu munti demee, jàpp naa ne aussi kenn ku ci nekk ak sa palaat, bu jeexee nga dem jëliwaat, ñu joxaat la beneen. Waaw, ndax lekk gi moom du jeex. Tout le monde sait que Touba moom lekk ba doyal la, naan ba doyal la. Boo jëlee sa palaat, bu jeexee nga taxawaat fa nga taxaw, ñu fekk la fa, joxaat la beneen. Noonu lay fas yéene demee.
Bu doyul nga dolliwaat.
Du ba sa jeex. Loolu moom wér na.
Dañu bëggoon xam itam, yéen comité bi sëñ Mountakha sanc, ngeen war a sàkki pexe ba corona bi du lor taalibe yi màggal si. Seen dispositif boobu dafay nekk dispositif complémentaire ci bu nguur gi di sanc? Da ngeen di àndandoo di liggéey, wala ku ne da ngay def la ngay da ngay def? Ministère de la Santé bu ñëwee day liggéey ak yéen wala day def liggéeyam beru moom it?
Non, xam nga dispositif bi mënul nekk lu dul dispositif complémentaire, ndax dañu fekk dispositif bu nekk déjà en place. Bu ñu ñëwee, lii mën a nekk mooy collaborer ak dispositif boobu noonu pour liggéey bi mën a yéwén ci ñëpp. Ñun dañu ñëw pour gën a dooleel dispositif bañ fa fekk, te loolu yaakaar naa ne ñëpp comprendre nañ ko. Ña fa nekk suñuy collègue lañ, ñu yàgg liggéey ci terrain bi lu dul Covid 19 sax. Bon, bu lii ñëwee, jamonoy màggal ñëw, te tout le monde xam na ne màggal dafa particulier, nit ña fay ñëw ñëpp, bu ko moyens yi nga xamante ni ak dispositif bi nga xamante ni moo fa nekkoon avant màggal naree dékku, war na mën a nekk loo xamante ni du yomb. Léegi nag ñun dañu bëgg ñëw bokk ci dispositif boobu, complété ko, collaborer ak ñoom, fexe ba li nga xamante ni mooy yéene sëriñ bi ci taalibe yi, mooy yéene sëriñ bi ci màggal gi, ci wàllu wér-gu-yaram, ñu matale ko ba mat sëkk. Loolu mooy li nga xamante ni mooy suñu objectif.
Yaa ngi wax, xam nga dañuy corona moo xew rek, waaye yeneen jàngoro, yeneen tawat yi moom, surtout jamonoy nawet gi, loolu itam sóoraale ngeen koom?
Sóoraale nañ ko bu baax a baax. Moo tax ma wax la sànq ne am nañ benn axe boo xamante ni contribuer à la continuité des autres prestations lu tudd. Xam nañ ne pathologie yi nga xamante ni daf ci nekk fii, nekk ay pathologie endémique wala chronique, bari na bari goo xamante ni mënuñoo ñàkk a xalaat lu mel noonu. Dina am ay postes médicaux avancés yoo xam ne dañ ko teg pour dimbali askan wi nga xamante ni ñooy déplacé wu ñëw Touba, ba lépp loo xamante ni ay jafe-jafe la ci wàllu googu ñu mën ko dékku. Loolu wér na. Am na ci leneen loo xamante ni aussi lu am solo la, mooy ñi nga xamante ni dañu nekk ci quartier périphérique yi, ñi ñuy woowe sancaan biir Touba. Ñooñu aussi forcément Waaw, forcément dina am benn dispositif particulier bu ñu leen defal pour mën leen a assister sur le plan médical, assister leen également ci wàllu aar seen bopp, ay gestes barrières, jox leen ay produits détergents pour ñuy mën di raxasu ba set, jox leen aussi ay gel antiseptique.
Ñoom sexew gaag guyu sew.
Loolu yëpp prévoir nañ ko pour mën leen a accompagner ci jamonoy màggal.
Léegi saytu nit ñi nga xamante ne ñooy ñëw, ndax day am ay thermoflash wala day am ay test ak yooyu ba nga xamante ne nit du fa indi jàngoro ji, wala bu indee jàngoro ji du ko wàll kenn, parce que loolu tamit mën naa bàyyi xel.
Waaw, xam nga deuxième axe bi ma la doon wax, loolu la. Maanaam képp ku njort ci yow jàngoro yi, dinañ la orienter pour li war ci yow ñu def ko. Loolu moom nekk na ci suñu biir axe yi, te axe bu ñu jox importance la. Lépp lu mu war nag ci wàllu moyen, ci wàllu logistique, loolu aussi comité bi conscient na ci, te yaakaar naa ne dinañ mobiliser li mu war yépp pour mën a faire face.
Léegi ñii ñëw ñëpp dañ leen di thermoflash, ku wàcc rek dañ lay thermoflash, xool sa jël sa température wala?
Am na ci bërëb yoo xamante ni mënoo faa dugg te thermoflashage boobu amul. Yaa ngi dégg, ba tax na jàpp nañ ni mooy lieu de rassemblement yi nga xamante
Mais Mais sëñ Diouf, thermoflash nañ ci wax. Am na njëriñ ci xeexum coronavirus gi ba léegi?
Waaw, mais thermoflash bi moom moo lay permettre nga mën a xam nit ki ban température moom moo nekk ci biir yaramam. Te tout le monde xam, ñëpp xam nañ ne thermoflash bi bu xasee ba génnee sa température mu nekk lu élevé, loolu mën na nekk signe suspect. Su ko defee la ca war après, dispositif bi mën na ko def. Mën nañ la orienter fañ la war a orienter.
Bëggees naa xam itam en amont, ndax nit ñi bu ñu ñëw Touba ay wata la ñuy dugg, wata transport léeg-léeg yu mag. Bëri mbooloo, tàncaloo, léeg-léeg surcharge. Loolu itam am ngeen ci pexem?
Waaw, pexe de mooy ñëpp respecter li nga xamante ni mooy mesure yu ñu édicté. Loolu jàpp naa ne encore une fois.
Mais gis ngeen ni nit ñi respecté wuñ ko, sëñ Diouf.
Waaw, defal nank ma wax la rek. Xam nga xalif bi am na benn waxtaan bu mu def premier safar, te ci loolu invité na taalibe yépp pour ñu respecter li nga xamante ni loolu le ministère de la Santé et de l'action sociale, autorité sénégalaise yi aussi wax ko, mooy ci wàllu transport boobu, mais ñu bañ a surcharger oto yi. Képp ko xamante ni aussi yaa ngi dugg ci biir oto war a dem Touba wala feneen sax, da nga war a fexe ba sa masque nga takk ko correctement. Da nga war a fexe bu dee yow yaay dawal oto bi, kenn koo xamante ni ëpp na ci ñi nga war a jël bu mu yéeg sa biir oto.
Loolu la, daw ndànk, dal ndànk, boo yegsee ak jàmm, lépp li nga xamante ni waa Touba ak ña nga xamante ni ñoo fa nekk war la aar, lépp lu leen war dañ ko def foofu noonu.
Wàllum feebar bi, corona bi, gis nañ ne jamono ji mi ngi wàññeeku bu baax a baax, tendance baissière lañ nemmeeku daanaka 3 ba 2 semaine. Loolu yow ba njàngat nga ci am? Wàññeeku moom, jàngoro yi wàññeeku bu baax a baax.
Mais sant Yàlla rek, sant Yàlla. Loolu li ko gën a indi mooy ne nit ñi ñu ngi commencé conscient ne feebar bi mu ngi ci biir askan bi. Dañuy ñaan Yàlla conscience boobu gën a yokk, ñaan Yàlla aussi tendance baissière boobu gën a mën a kii ba jeex fi. Jàpp nañ ne ñun en tout cas lii suñu slogan mooy màggali Tuuba daanaale corona, ndax xam nañ ne plus lay doon ci nit ñi ñu mën a am possibilité am yenn information yi, opportunité boo xamante ni aussi di nga mën a fexe ba lii geste barrière, lii mesure barrière ñu ko doon wax nga koy dégg te daanoo ko def, nga profité def ko parce que sa sëriñ moo la ko digal. Loolu aussi c'est une composante importante dans la communication et dans la sensibilisation, te jàpp naa ne taalibe yi xam nañ ko léegi. Week-end bi passé Touba la ñuy jógee, mais bi ñuy def par exemple suñu point de presse bi, képp ku fa nekkoon comme journaliste, balaa nga doon dugg la waroon nga def ko mooy takk sa masque, def nga ko. Loolu yëpp ay modèle la, ndax ñun ñi nga xamante ni ñoo ko doon def ak ñoom aussi, kenn ci wàcceewu sa masque. Yaakaar naa ne pédagogie par exemple boobu noonu dafa am solo ci biir communication bi ak sensibilisation bi.
Xam nañ tam màggal dafa ànd ak ku dem sa sëriñ, da ngay dem jéem ko siyaare, fekk fa mu toog nga siyaare ko. Est-ce que ren jamono maye na ab sëriñ toog ci këram, taalibe bawoo fu ne ñëw di siyaare ka tàllal loxo ka ñaan? Est-ce que loolu itam ci kër yi, rawatina ëttu sëriñ si, war su cee sàkki pexe?
Waaw, xam nga protection, axe protection des chefs religieux boobu noonu, wax naa ko léegi comme point de convergence la. Ñun dañu bëgg taalibe bu ci nekk boo yegsee nga xam ne jamono jii ñu nekk nii du jamono joo xamante ni da ngay joxe loxo su jot, du jamono joo xamante ni da ngay fexe jege sa sëriñ, jege boo xamante ni boo amee loo xamante ni feebar la wala luy niroog moom nga bañ ko ko wàll. Loolu c'est important. Te dispositif yi nga xamante ni xalaat nañ ne buñ ko defee dana mën a dimbali sëriñ bi mooy teg lu mel ni plexiglas diggante sëriñ bi ak taalibe yi. Gis sa sëriñ rek, yaakaar naa ne doy na tawféex. Ba tax na bu ñu leen fexee ñu comprendre affaire boobu, fexe aussi am koo xamante ni danañ ko désigner ci biir taalibe yi, kuy mën a sëriñ bi nag mooy xalaat kan lay war a doon, kuy mën a jël addiye yi di ko dencal sëriñ bi, bu kii bi jeexee, ziar bi jeexee, ñu jox ko la nga xamante ni loolu la ko taalibe yi jox.
Mais saafonte bi du am diggante sëriñ bi ak taalibe yi? Yooyu du am, day am barrière?
Saafonte bi moom du ñu ko conseillé. Li ñu wax mooy fexe ba teg ay dispositifs de protection yoo xamante ni taalibe bi du am accès direct ci sëriñam. Dina ko gis ni comme ni ma jàkkaarloog Babacar, wax ak moom li ma war a wax ak moom, ziar ko. Bu ko defee loolu rek jàpp nañ ne dana mën a doy pour mën a aar boppam moom ci boppam, aaraale sëriñam.
Média itam ñoom yëf yëg nañ ko, ndax tere ngeen plateau yi ñu daan def ca yoon yaag ca wetu jumaa ja. Loolu moom bu fekkente ni tere ngeen ko, mën nañ ko def feneen ci biir kër ak ñoom seen.
Waaw, li ñu tere moom daanaka fépp lay valable, ndax loolu boo gisee proposition yi nga xamante ni comité d'organisation bi daf ko def lëkkaloo seeg commission santé bi, commission communication ak culture, ñu leen di ziar au passage. Ñooñu ñoo njëkk a génnee lu mel noonu ne bu ñu sañoon plateau yi nga xamante ni da daan am ci grande mosquée bi wala résidence bi wala yenn lieu di indi rassemblement, ñu fexe ba loolu yëpp bañ a am. Te loolu dañ ko commencé sax en amont, ndaxte lépp lu doon exposition, lépp lu doon conférence publique, daanaka defuñu ko ren. Bon, médias yi aussi dañ leen di lancer appel foofu, ñu xam ne am na solo lépp loo xamante ni sëriñ bi bugg ko tere ko biir Touba, ñu bañ ko fa aussi fexee def.
Est-ce que foofu la ci daanelee sax, ginnaaw ay borom yi xam-xam ngeen, est-ce que sóoraale ngeen ni mën ngeen a kar xeex jàngoro ji, waaye bu màggal gi weesoo yëf yi lawaat ci Sénégal, xalaat ngeen koom?
Waaw, xam nga bu fekkente ne da nga def sa plan d'action, toog ci xalaat ci ay fan, ay semaine, jàpp nga ni lii boo ko tëralee la nga cay ragal ci lu bon du am. Ñun dañu optimiste jusqu'au bout. Dama ne la suñu slogan mooy dem màggali Touba daanaale.
Waaye xam-xam moo mayee ngay sóoraale lépp.
Waaw, mais sóoraale boobu mënul ñàkk parce que risque zéro existé wul fenn. Ba tax na xam nañ ne même bu fekkente ne war na am, na nekk risque boo xamante ni bu faible lay doon, boo xamante ni du indi benn jafe-jafe suñu diggante ak askan bi wala suñu diggante ak autorité yi.
Jërëjëf professeur Massamba Diouf, professeur agrégé ci santé publique, bokk ci comité boobu nga xam ni ci wàllu wér-gu-yaram sëñ Mountakha, xalif général Des Mourides moo ko sanc ngir ñu moytandiku jàngoro coronavirus lawaaleeg màggal gi, te yéen a ngi ciy liggéey bu baax léegi, liggéey bu am solo. Jërëjëf Alaaji Ndiogou Diène, jaa ngeen jëf mbokk yi. Kaddu gi ñu delloo ko El Hadj Assane Gueye ak Faty Dieng.